Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen programme ba léegi fagaru. Ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, comme ni ngeen ko xamee, muy borom Boga Bio, nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Koo xam ne soxla nga ko nag, comme ni ñu ko waxee toujours rek, numéro baa ngi ci suufu écran bi. Professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, nuyu ñi ñuy suivre, tey dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy ay tànk yoo xam ne dafay tànk. Waaw, tànk yuy tàng, loolu mooy exactement lan? Ñu naan ko ci tubaab les plantes des pieds qui chauffent. Loolu lan la ak lan moo koy jox nit ñi?
Waaw sëñ Pape, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu ñuy seetaan ñëpp. Waaw, tànk yuy tàng, suufu tànk yu tàng, dafa mel ni sax dafa bari ci jamono ji. Man ñi ma koy laaj dafa bari trop. Mais xam nga faj dafa xaw a doy waar. C'est-à-dire que il faut, parce que boo xoolee, boo seetaanee vidéo yi def yëpp, feebar bu ci nekk dañ lay indil cause yi, lan moo ko waral. Mais parfois li koy waral mën na wuute, mën na bëri. Maanaam bu ne nangam dina ko waral ak nangam ak nangam, nangam yooyu benn mën na ko ci am. Exemple dinañ ci gën a ñëw mu gën a leer. Maanaam tànk yu ruux noonu, di tàng ci suuf, nga xam day mel ni xal, nga xam ne am na ñoo xam dañuy dem ba dañ ciy sotti ndox sax pour mën a dox wala dara, wala dañuy yàkkamti, day mel ni day lakk daal. Loolu li koy joxe dafa bëri, li koy def dafa bëri. Moo tax nag faj bi parfois day am problème. Mais dinañ ñëw ci li koy joxe ba pare. Parce que am na ñoo xam dañuy li ñuy wax manque en carence en vitamine, manque, dañuy manqué vitamine. Surtout ay B1, B6, B12. Bu fekkee daf sa yaram daf ko manqué, mën na ko indil tànk yuy Tàng noonu.
tàng.
Mais du question loolu rek moo ko indi. Xam nga loolu benn la ci.
Waaw.
Exemple, mën na dem tamit ba nga xamante ni dafay manqué li ñuy wax magnésium.
Magnésium.
Su manqué magnésium moom it mën na dem ba indil ko tànk yoo xamante ni day tàng. Moo tax di lekk fruits yeeg yooyu, ferñeent yi da ciy baax. Mën na dem ba indil ko mauvaise circulation. Sur mauvaise circulation, maanaam deret ji ni mu waroon a dawee du ko dawee ci yaram bi. Bu ko defee mu mel lu xaw a way. Léegi nag circulation boobu nga xamante ni noonu la deret ji waroon a dawee, daweewu ko. Mën na ko indi loolu lu mel noonu. Tànk yi di tàng bu baax. Mën na ko indi lu ñuy wax neuropathie. Neuropathie mooy genre nerf koo xam ne dafa mel ni lu ku kuy commencé di am ay nerf, tànk yi commencé di am problème mu nerf ak yu demee noonu, mën na def lu mel noonu. Donc mën na def tànk yi di tàng. Ñi nga xam ne dañoo amee jabet, mën nañu dem ba seen jabet aussi di leen indil lu mel noonu, ñuy am tànk wala ñu am signe de diabète. Donc mën nañoo dem ba seen tànk yi nekk tànk yoo xam ne ci suuf fi ñuy doxee ndëggu li day tàng.
Day tàng si.
Waaw, am na ci ñoo xam ne ndoxu siti la ñuy amee. Siti boobu moo leen di indil ñuy tànk, tànk yi di tàng. Am ci ñoo xam ni hémorroïde la ñuy àndal. Léegi hémorroïde boobu mooy indi problème bi. Donc kon gis nga li ko mën a joxe dafa bari. Donc mais nag ñun lii suñu problème mooy ñu ko am ñëpp, en général siti rek la ñuy faj.
Waaw.
Donc moo tax parfois ñuy échec, maanaam moo tax faj bi du jàll parfois.
Bu fekkee du siti kese moo koy joxe.
du siti Kese kese moo koy joxe.
Dëgg la.
Mën na nekk siti, mais mën na nekk manque magnésium, mën na nekk manque de vitamine, mën na nekk hémorroïde, ainsi de suite.
Effectivement.
Su ko defee loolu mooy indi problème bi. Su ko defee toujours loolu mooy nekk li nga xamante ni daf koy joxe en général. Bu ko defee nag prévention yi, Pape, defe naa loolu ma posé woon. Nit ki nan la ci jubloo ba nga xamante ni xëy na loolu war na ko mën a bañ a dal. Donc li ñu ciy njëkk a wax mooy nit ñi nañu xool seen suukar.
Suukar.
Di ko contrôler, waaw. Xool suukar bi ba xam yéegul, ba xam bariwul tuuti. Parce que diabète bi fi mu ne nii moom bi ngi bari na ci dëkk bi. Bari na ci dëkk bi trop sax. Donc ak di wàññi suukar. Bu fekkee yaa ngi xool sa suukar tamit, nañu nit ñi nañuy wàññi suukar. Xam nga Pape, dama nañ ma baal tuuti, ma def ci benn parenthèse parce que ñu ngi ci affaire diabète.
Si.
Damay faral di wax ni médecins yi war nañ di communiquer ak patients yi, ba nga xamante ni parfois ñi am diabète, suukaru diabète bi du leen indil problème, parce que suukaru diabète bi man gis naa ñu mu indil problème. Te loolu dinaa ci Waa kay, jaadoo.
Loolu jaadul moom.
Léegi nag il faut ñuy wax ni ñuy wax ak ñi am diabète ni leen suukaru diabète bi, bi ko tubaab bi defar, defaru ko pour saa boo bëggee naan suukar lu am suukar nga def ko ci.
D'accord.
Il faut ñu xam loolu. Parce que nag suukaru diabète mooy boo ko yoree, saa boo bëggee naan lu am suukar te nga namm suukar, nga jël ci nga def.
Loo xam ne il faut mu am suukar.
Waaw. Te namm nga ko.
Waaw.
Gëj nga ko naan, nga ne xaaral ma naan ma def.
Ne doo ko suukaroo normal, remplacer ko suukar bi nga doon
Wax kay. Léegi nag loolu de mooy indi problème. Parce que tey imaginer Pape, man ma am diabète, xëy ndekki sama kër, daal ne bu ma defal café gu am suukar, indi sama diabète bi laay, sama suukaru diabète bi laay suukaree.
Waaw, def ba mu saf saf.
Def ba mu saf.
Ne parce que rek suukaru diabète la.
Waaw, Dem ci benn tudd ngénte, ñu defar laax, ma ne bu ma defal laax de, baal ma, yor naa sama suukar jabe, defal may ma laax, soow mu amul laax, jël suukar bi def ci. Ñëw ñuy ataaya, ma ne bu ma defal de ñëw ata ñaata loolu laa ko utiliser.
Yow daal si journée bi lu ñuy war a def suukar, ñu bañ la ci defal suukar. Nga utiliser sa suukar ba suukar ba mu saf.
Waaw, léegi nag nga utiliser ko trois fois, quatre fois ci jour bi, nga dem ko pendant des mois et des années, day indi conséquence ci yaram bi.
Waaw, yaa ngi lekk suukar rek de.
Waaw, day indi yeneen jafe-jafe, day indi effet secondaire. Loolu tamit war nañ ko bàyyi. C'est-à-dire que nit ñi bu ñu leen di jox garabu suukar, da nga koy garder de temps en temps, boo demee ba soxla lu am suukar, loo xam ne nam nga ko, bëggoo ko te bëgg nga ko, nga def ko ci pour kii ko nga dencaat. Mais mënoo di ko utiliser trois fois, quatre fois par jour.
Waaw, dëgg la de.
À long terme sax day indi problème.
Dëgg la de. Te fekk nit ki suukar bu bëri moo nekk ci yaramam déjà.
Déjà mu ngi noonu. Donc bu ko defee loolu entre parenthèse la woon. Donc bu ko defee nit ki day xool suukar fu mu toll, day wàññi suukar aussi pour tànk yi nga xamante ni day tàng. Mais aussi day naan ndox mu bari, day faral di naan ndox mu bari bu baax. Donc di éviter tamit wala muy bàyyi sol dàll yoo xamante ne dafa serré, maanaam chaussure fermée yu dang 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 yi tamit bu baax da koy éviter. Waaw, donc bu ko defee yooyu daal, bu ko defee Yàlla mën na ko cee dimbali ba nga xamante ni Yàlla mën na ko saafara. Mais aussi muy faral di dox lu bari aussi.
Dox
sport, waaw, di dox, marche lu bari tamit, Yàlla mën na ko cee dimbali ci kii yooyu.
D'accord, loolu yaakaar naa kon leer na nañ ñi. Waaw, xam naa ñi nga xam ne am na jafe-jafe dañ ko mën a dégg. Koo xam ne tam même amoo jafe-jafe te nga xam ko am jafe, nga partage ko vidéo bi, dañ koy bañ a fàtte. Parce que vidéo tam du da nga koy seetaan mu am njëriñ rek, yow nga bàyyi ko noonu ne man bu heure moo ko soxlaa peut-être nangam. Soo xamee koo xam ne mën na koo soxla, lien bi da ngay cliquer rek, partager, envoyé ko WhatsApp wala dara, mu seetaan ko. Loolu tam c'est très important ngeen koy bañ a fàtte di partager vidéo yi, lu am solo la, voilà.
Incha Allah.
Professeur, vidéo bii di ñëw rek dinañ ñëw ci plante de la semaine. Garab gi ñu naan figuier, muy garabu figg. Moom dinañ si ñëw, nga wax ñu moom ay xobam lan nan la am njëriñam ci wér-gu-yaram ak niñ koy jëfandikoo.
Incha Allah, merci.
Jërëjëf.
Jërëjëf.